Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV. Tey ñu ngi fii ci daaray Serigne Bassirou Mbacke Abdoul Khadir, daara ji mu tudde Hisnul Abrar, te tey ñu nekk ci gor bi, ñu fekk fi Alaaji Mame Mbaye Niang, bokk ci njabootuk Serigne Modou Fa, Serigne Modou Fa Jama Niang, di kenn ci ñu xam ko fii ci réew mi, di xaritu Serigne Cheikh Bassirou nag, di kenn ci moom. Ñu fekk ko ci liggéey bi nag, daanaka liggéey bi ñu ngi ci cat li, xanaa mu nettali nu ak taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko fii ak liggéey bi, ban tànk la fi ñëwee. Bisimilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu dellu sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba, ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Serigne Touba. Waaw, jërëjëf Serigne Saliou, da ngeen a agsi fekk liggéey bi mat. Ñun nag bi ñu ngi fi ñëwoon ajjuma lañ xëyee woon Touba, ànd ak mbooloo mu bari ci ndigalal Cheikh Mamadou Lamine Bara mi nga xam ne mooy xalifa kër Serigne Modou Fadiama ak mboolem njabootu Serigne Modou Fadiama gi. Mu yabal ñu, ñu ne nañ ñëw ànd ak Serigne Bassirou ci liggéeyu Sëñ Touba bii mu woote, ànd ko moom ba mu jeex. Loolu la ñu sëriñ bi joxoon ndigal, moo tax bi ngeen dikkee sax ñu bari yeewi ko nañ, waaye ñun dañoo amagul ndigalal yeewi ko. Liggéey bi nag sant nañ Yàlla bu baax ci boole gi sëriñ bi boole bañ mën koo ànd ak moom, ndax tool yi day ku fi dikk ak ku fi yéene dikk ak ku fi dikkagut, ku ko dégg ku ne Yàlla mën na cee faj sa aajo. Ndax sëriñ Bass sëriñ Sëñ Tuubaa la, waaye daa jàppee boppam taalibe Sëñ Tuubaa, moo tax mu woote liggéey bii. Am na sax ñu ma dégg ñu naan sëñ bi woowu leen, waaye sëñ bi moom la mu war a def rek la def. Waaw, moom jóg jox jëm ci Sëñ Tuubaa rek, te ñun ñëpp loolu rek la ñuy xool ci moom. Li gën a tax nag ñun ñu jaaju mooy ñun suñ maam ak suñ baay ñëpp bañ jógee dañoo jóg ànd ak Sëñ Tuubaa. Moo tax fu ñu dégg woote Sëñ Tuubaa, bu ñu woowee bu ñu wowut, ñun dañuy laxasaay dem rek, ndax ñun topp Sëñ Tuubaa moo ñu war. Ndax mboolem li Sëñ Amadou Fadiama am, bokk gi mu bokk ak Sëñ Tuubaa may ko, doon taalibe Sëñ Tuubaa moo ko may. Moo tax ku ko fi wuutu rek daf ñuy jox ndigal ne dem leen ànd ca liggéey ba, ñun ñëw topp ci ginnaaw Sëriñ Bass. Nag moom Yàlla da koo jël teg ko ci kanamu murid yi ci ndigalal xalifa général des mourides. Kon lu mu nekk rek, ku Sëñ Tuubaa defar sa maam wala sa baay rek, war ngaa buñ gestoo war na laa gis. Loolu mooy li ñu liyee ak moom, waaye du ak bokk. Ginnaaw dafa bokk ci jëwriñu kër Sëñ Tuubaa, yor baatu yoonu murid, lu mu nekk rek kenn du ñu ci jiitu. Ndax gis nañ ne démb rek bi muy wax ay yoon tudd na ko, nee na Sëñ Amadou Fadiama dafa bokk ci ñett ñi njëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Kon ñun moo tax gor bi nanguwuñ kenn jiituñu ci ñoo ak njabootu Sëñ Modou Fadiama gi. Loolu moo sabab suñu dikk fi ci jëlee ko ci ndigalal kilifa Cheikh Mamadou Lamine Bara Niang. Ñun ñaan Yàlla yàggal ko suñ kanam te may ko wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di sant bu baax nag, di wax ne mbirum Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Waaw, moom daal képp koo xam ne ñëw nga ci liggéey bi, loo ci fas Yàlla mën na la koo defal. Ndax Sëñ Bass moom wootewut, Sëñ Tuubaa moo woote. Ndax man natt naa ne daaw ñëwoon naa fi ca ba ñuy farmaa ko ba Sëriñ Muntaxa joxe Sëñ Sidi Jenn liggéey bi, waaye booba it wax dëgg Yàlla man natt naa ci sama bopp ne ba ma fi ñëw ak tey jii moom wuute na, wax dëgg Yàlla. Ndax man ba ma fi ñëw booba, wax dëgg Yàlla santoon naa Yàlla, waaye tey jii laa gën a sant Yàlla. Te nii mu nekkee ci man noonu la nekkee ci bokki taalibe yi fi dajee yëpp. Ndax ku fi ñëwaat rek ñëw cant nga ñëw si. Man de ni ma xamee ne ñëw gi ak cant la, ñëw cant la, noonu laa xamee ne ñi ma fi dajal ñëpp ak cant lañ. Di ñaanal nag bokki taalibe yëpp, lu fi waaye fas rek Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal. Ndax Sëñ Bass tool bi ba mu ko tàmbalee ba léegi musu ci dara, musu cee jógee mu dem ci poosam. Lu fi jógee da koy delloo ci ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Loolu kon liggéey lu Sëñ Tuubaa dañoo woo ci ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te it yëg naa ci moom loo xam ne sonn na ci liggéey bi coono boo xam ne moom su fekkoon alal la ci fi rek du ko ci def. Waaye ndax ñun fi mu ñu dalal ci daaraam ji ak ñun ñu mel na ñun ak ñu yor liggéey bi ak li muy daj ci ñoom, man de xam naa ne li ma fi añee ak li ma fi reeree, bu ma dellu woon sama kër sax du ma ko fa jëfandikoo. Kon moom démb lañ ko wax nag, dañuy xool Sëñ Tuubaa ci yow, ndax ci Sëñ Tuubaa nga ñu woo. Waaye moom it mu ne dafay wut ngërëm ci ñun ci Sëñ Tuubaa.
Loolu moo tax mu def lii. Gis ngeen nii bi ngeen ma fekk ajjuma ba léegi maa ngi fi nekk ak ñoo xam ne Sëñ Tuubaa moo seexal seen maam yeeg seen baay. Xam nga ne njaqos tubaab si ñu koy wax frigo ak làmp yi di tàkk fii tumuranke na fi lool, te noonu la ko defee fépp. Kon nag sëñ Bass moom lu ñu def lu ñaanal ko Yàlla may ko fanu gudd, may ko wér, te may ko ndam ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom la yor. Te tool yi it at mu ñëw fu mu bëgg, at mu ñëw Yàlla dàq at mañ weesu. Lu mu fi jëlee ren, bu déwénee Yàlla na fi jëlee lu ko ëpp. Te lu fi jógee it Yàlla na ci am ngërëmal Sëñ Tuubaa ci ni mu koy liggéey ci barkeb Sëñ Tuubaa, moom ñi mu ko àndal ñëpp. Jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ndax lii nga def yëg-yëg la. Bu la neexoon man nga ne yëguma ko, waaye bi nga ko yëgee tey, tey la alxames, te suba lañ fi am bis bu dellusi, waaye seetoo ne liggéey ba jeex na ak sori na, da ngaa samp soo xel rek ne lii kat naa dem barkeelu ji. Yow it li la fi tax a ñëw fii nga toll balaa waxtu bi déwén Yàlla na ko weesu ci barkeb Sëñ Tuubaa. Fii nag bi nga dikkee ñeeg fii samay bokk rek nga fi fekk. Sëñ Cheikh Bambali Diop mii doon bàyyi njëkk Diop la, te moom ak sëñ Modou Khary ay doomi ndey lañ moom, kon ñenn nit ñi lañ. Kii sëñ Moustapha Fall mi doomi sëñ Cheikh Modou Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, Cheikh Abdou mii sama doom la, ak yeneen bokk taalibe bi ngeen fekk yëpp. Kon nag ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ngeen baal ñu àq ba jeneen jëmmi jamono bañ jot ndigal la ñëw fi rek. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV, kii mooy El Hadj Mame Mbaye Niang. Moom dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne rotal na ko fi. Dëgg-dëgg kàddu la yoo xamante ni yu kii Maane la, ndax wax na ne ñoom liggéeyub Sëñ Tuubaa xaarunu ku leen ci woo, te it fu ñu ko dégg rek dañuy daal di jël samp seenu xel dem ca. Te it Sëñ Tuubaa ku nekk xam na lim bokk ak Sëriñ Modou Fadiama Niang, waaye ñoom teg nañ mbokk ga fële, lam am lépp ak taalibe ko may. Jërëjëf, kon ñu ngi sant baax a baax di la gërëm. Yàlla nañ fi teewaat ay ati at, di ñaanal Sëriñ Basiru suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Lii mu def jàpp naa ne soññale ci doomi soxna ju nekk foo xamante ni sëñ Abdou Lahat dafa am ko mas a dikk ba muy ànd ak sëñ Amsatu, ñu dem ci toolam yi belal, mu sol mbubbam noonu rek di waaxu, sëñ Amsatu di ko fompal xaaxaam beeg yooyu. Mu ne ko: "Amsatu, xanaa xamoon ne doomi soxna mbubbam day taq daa ak xaaxaam?" Waaye loolu rek moo nekk fii. Jërëjëf, kon ñu ngi lay sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.